Des Sans voix, non.
Élu du peuple. Donc
Non, sànni xeer, sànni xeer fii moom, bu ma ñëwee sànni xeer damay fayu. Li ñuy sànni xeer ci sunu bopp damay fayu.
D'accord. Alors monsieur le ministre, sànq ba tey yaa ngi wax opposition bi par rapport à ñoom li ñuy planifier bu ñu demee assemblée et cetera, mais qu'en est-il de yéen? Ñoom ñu ngi leen di dégg, ñenn ñi di fësal seen ambition pour nekk président assemblée nationale.
Oui. Les tonneaux font beaucoup de bruit.
Yéen D'accord. Yéen kan da ngeen di déglu, président Macky Sall wala yéen a ngi xalaat ci kan ngeen di choisir?
Loolu xam nga, nee naa la fii ñun suñu coalition am nu muy dundee. Jàng nañu, jàngat nañu élection yi ni mu de jàngat nañu. Président Macky Sall déglu na ñi mu war a déglu ñëpp, déglu na parti bi, déglu na sénégalais yi, am na expérience bu bari, xam na nan la ñuy gérer réew mi. Waxtaan naa ak nit ñi, waxtaan naa, dajale na ñi mu war a wax ak yëpp, wax naa ak ay responsable politique, wax naa ak ñi ñuy investir, ñu nga xam ne responsable politique lañu. Léegi ñoom dinañu dajoo, xool, waxtaan comme groupe, benn groupe, xool naka la ñuy réagir, xool par rapport ak situation bu bees bi ñu nekk ci kanam nan la ñuy def, parce que ñoom il faut ñu bàyyi leen xel, parce que kenn xamul lan. Xam nga bi élection yi da ngaa ne damay sànni, mais bi élection yi le 31 juillet dañoo taxaw ne oui, cohabitation am na Sénégal, bu kenn kenn du fi jëlee cohabitation, cohabitation am na, yéen ñëpp ngeen relayer. Résultat yi gën a feeñ, ñu ñëw taw ne dañoo sàcc élection yi, Fuuta dañoo sàcc, taxaw wax ne tel bureau de vote jàpp nañu diw, tel bureau de vote jàpp nañu diw, tel bureau de vote wax nañu nii, am na lii, am na lii. Ñu ne leen def leen recours, defuñu recours.
Mais joxe nañu raison. Lu tax defuñu recours nag, monsieur le ministre?
Non, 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 attends, xam nga
Parce que nee nañ xam nañu ne bu ñu defee recours duñu leen duñu parce que yàgg nañu def recours duñu am gain de cause.
Nga mujj fenn. Du am gain de cause.
Gëm nga, xam nga Mohamed, dañuy waxante dëgg rek. Dañuy waxante dëgg rek. Fan la ñu déposé seen candidature?
Conseil constitutionnel.
Non, non, damay def fan la ñuy déposé seen candidature? Dañoo déposé seen candidature ministère de l'intérieur. Dañ ko def.
Ministère de, oui, bien sûr.
Xam nga déposé nañu. Ñan ñoo doon jugé résultat yi ñu am dem assemblée du yuux dina tey ñoom ñu ngi ciy liggéey, kan moo leen ko defal? Du institution boobu.
Oui, ministère, oui.
Non, munoo wax ne kii quand ça m'arrange ça m'arrange, quand ça m'arrange pas dama ciy sànni xeer. Xam nga dama la ne dafa amee valeur. Xam nga sosal nit dafa baaxul. Man bu ma la sosalee, man may politicien, mu ma gëm li may gëm. Bu ma la sosalee dara mbaa ma sax jéem wax, dinaa jéem a wane ne sax ne ñefe ne wane ne kii. Mais man li ma jàpp et li mu am, li am te ñëpp xam ne mooy li am, dañoo sosal nit ñi, xam ne bu ñu demee recours dañuy daanu, parce que ñoom recours bi ñoom mun nañu dem protéger wu. Ñoom dañuy dem défendre. Ñu xam ne dañuy daanu, ñu ne non, nañu bàyyi sosal bi fii, dina am ñu ko gëm comme yéen tey ni ngeen ma koy génnelee. C'est que alors que fii Sénégal tey egg nañu fenn, yéen journalistes yi, li ma doon wax sànq, boo amee benn dossier da nga koy topp ba mu jeex. Ku fi toogati ñoom bu ñu waxee dañ leen ne mais yéen defu leen recours, lu tax defu ngeen recours? Ana seen PV yi ngeen waxoon yore ngeen ko?
D'accord.
Nañ joxe PV yi. Fii xam nga tey information bi dañoo génne benn bordereau d'envoi. Ak a yomb génne tey dans les réseaux sociaux, ak a génn yomb. Nañu jël, man dama leen wax lu ñu gëmul ci institution, d'accord, nee nañu anti système lañu, mais nañu créer beneen système. Xam nga anti système, anti système, beneen système bi dañ ko xama fii dafa am. Sankara mu ngi fi woon ba mu créer anti système, lépp daf koy teg ci taabal ji. Nañu créer commission indépendante tontu
D'accord. Alors
li leen di jiiñ. Ñii ñu ngi leen di jiiñ MFDC lañ bokk, ñii ñu ngi leen di jiiñ lii, ñii ñu ngi leen di jiiñ lii, ñii ngi leen di jiiñ dañu dugal xaalis bu lewul ci réew mi, ñii dañ leen di jënd ne am nay groupe de, nañu génn ay commission inter gëm.
D'accord. Alors
Problème bi munoo tey, problème bi mooy dañoo am ay dossier ci système bi, dossier yu nga xam ne mënuñu si rëcc.
D'accord, loolu leer na.
Loolu dong la.
Loolu leer na, mais Khady, bëggoon naa ko laaj. Candidature yi nga xam ne ñu ngi koy déclarer quand même ci opposition bi, Bougane Gueye Dany candidat la ci élection présidentielle 2024, Ousmane Sonko, ñoom Malick Gakou ak ñeneen ak ñeneen.
Présidentielle.
Te ay weer rek a ci des de élection présidentielle yi, mais dégguñu la coalition Benno Bokk Yaakaar am candidat ci élection yu ñu jëm.
Bu weesoo peut-être Mohamed, spéculation yi ñenn ñi di wax ni que président Macky Sall mën na briguer troisième mandat.
Xam naa ne xam Voilà, non, moom
Na Non, waxal Khady.
Nee nañ du bokk. Nee nañ du bokk Nee nañ du bokk.
Question bi mu ñëw.
Non, tontul Mohamed ba pare.
Nee nañ du bokk de président Macky Sall moom jàpp nañ ne du bokk 2024.
Kan moo ko jàpp?
Mais yéen naka ngeen di organiser?
Kan moo ko jàpp?
Dañoo jàpp ne du war.
Non, kan moo ko jàpp? Kan moo ko jàpp?
C'était justement ma question. Est-ce que président Macky Sall
Xam nga dañuy wax benn affaire. Candidat Macky nekk candidat ak bañ a nekk candidat, loolu décision personnelle la ak décision coalition bi. Coalition bi tey ñëpp réewul kenn mbër. Ñi ci gën a bëri dañoo bëgg mu nekk candidat. Maintenant ndax est-ce que candidature Macky Sall jaar mën na nekk am mënul nekk? Renvoyé naa leen ci Barthélémy Dias.
Ah mais nag mais monsieur le ministre, am na ku ko fi waxoon léegi nii ci am yàggul dara ci seen gars yi.
Non, Mohamed, Mohamed, nañu avancé, Mohamed, nañu avancé, nañu Mohamed.
Xam nga yéen.
Mame Mbaye Niang.
Mënoo leen jël ay Barthélémy Dias.
Non, Mohamed, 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 non, xam nga Barthélémy li mu wax lu leer nañu la.
mën na.
Waxul ne man Barthélémy jàpp naa ne nii la, dafa ne 2012 lii moo fi amoon, situation bi mu ngi fi amoon, mu jël constitution bi nga xam ne constitution wu avant 2012 la, bi nga avant 2000, avant 2000 la. Bi nga xam ne moo indi pouvoir Wade ak constitution bi nga xam ne Wade moo ko indi 2001, nga xam ne le premier mandat de Wade fii Sénégal, jàpp nañ ne constitution bi mu bi amoon bañ koy élire moom mooy valable, du beneen rétroactivité bi. La question, celle-là, elle est réglée. C'est sur cette question là ça, elle est réglée. D'accord, donc loolu la wax, te loolu lu mu wax xel nangu na ko, te loolu li mu wax moom moo am ci adduna bi yëpp.
Moom Barthélémy Dias.
Moom Barthélémy, non, moom li mu wax, dama ne li mu wax. Xam nga lu tax ma renvoyé la ci Barthélémy? C'est pas que Barthélémy expert la. Mais c'est que Barthélémy quand même am nay experts yu may wax tamit, mën na wax dëgg de temps en temps. Boobu dafa wax dëgg ci affaire boobu.
Parce que da leen arrangé.
Non, c'est pas ça. Xam nga ñun wax nañ ko avant moom mu koy wax. Xam nga avant mu koy wax, ñun wax nañ ko fii, ñun si sunu camp, question ndax Macky mën na nekk candidat am mënul nekk candidat légalement ne se pose pas. Ñun ñëpp xam nañ ne mën na nekk candidat.
Moralement.
Te non, attends, moralement ça veut dire quoi? Moralement vis-à-vis de notre camp.
Moralement, ça veut dire la parole donnée.
De la parole.
La parole donnée. Waxu kilifa.
La parole. Waaw, lu mu wax?
Tey bu fekkee bu ñu tegee texte yi de côté, tey président Macky Sall bu xëyee jàkkaarloo ak Sénégalais yi, mu ne damay ut ñetteelu mandat. Ne pensez-vous pas que wax waxeet bi ngay accuser depuis tout à l'heure l'opposition, moom du ko def?
Non, xam nga Xam nga man dama ne la question là, elle va être réglée, hein. C'est le peuple sénégalais qui est là, hein, qui juge. Et que Macky Sall, c'est sénégalais la bu bokk ci benn coalition. D'accord, bu bokk coalition. Yow, man, keneen ak keneen. Dinañu bëgg benn bëgg, mais cette situation, Macky Sall sénégalais la. Xam na Sénégal fi mu jëm. Condition yi tey am na ñu nga xam ne tey réew mi. Man damaa jàpp ne man, sénégalais yëpp yi nga xam ne tey dañoo bëgg Sénégal, suñuy valeurs yi ñu taxawal ba pare Sénégal nekk benn. Am nañu taxawaay bu ñu war a taxawaat ci nga xam ne dañ koy jàng ci li passé ci 3 at yi ñu ñëw, 2017 ba léegi.
Alors
Tey dafa am ay risques réels ci Sénégal. Xam nga yaa ngi wax ne Bougane candidat la.
Ah, ñoom de déclaré nañu seen Mais déggaguñu leen nag.
Non.
On aimerait bien quand même ñu xam coalition Benno
xam nga yàgg naa, non, yàgg na, xam nga moom yàgg naa wax candidat la te du nekk candidat tamit.
Kan?
Bougane. Non, fii rek yàgg naa wax candidat la te du nekk candidat. Non, affaire xam nga.
Indépendamment de sa volonté.
Non, de sa volonté. Xam nga, bon, mun naa la bàyyi nga wax, mais du indép, du loolu, du boobu mooy appréciation bi baax. Appréciation bi mooy en préjugeant de ses capacités. Dafay préjuger ci capacité bi, day jël yenu lu mu attanul.
Ousmane Sonko.
Xam nga Fi wax na fi day tibb tànk. Ba mu tibbee tànk, après mu réer.
D'accord. Alors, on va pas faire le procès de Bougane quand même.
Non, Bu ko protéger quand même.
Non,
Ça que ba léegi fii ci këram la. Waaw, bon.
Oui, mais on est indépendant, buñ ko amee luñ ko wax.
Voilà, alors il nous reste plus beaucoup de temps.
Bu booba ak
Balaa may jox Mouhamed mu tëj.
Non, ban masla?
Waaye ak
dañ ko koy wax, dañ ko koy wax de.
Alors, il nous reste vraiment plus beaucoup de temps. Balaa may jox Mouhamed mu tëj, juste une dernière question par rapport à point bi ñu nekk. Tey président Macky Sall bu la woowoon yow pour nga conseiller ko mu troisième mandat ou pas, lan nga koy wax?
Non, dama koy ne continuer ba 2029, ñu xool ndax war ngaa continuer waat.
D'accord, c'est clair.
D'accord. Li ñu dese mooy actualité bi, monsieur le ministre, xam nga ko, mooy Sénégal, mbënd mi, inondation yi sonal na leen bu baax a baax. C'est vrai que ne dekkil ngeen waat plan Orsec, militaires yi, sapeurs yi ñu ngi def liggéey bu am solo sur le terrain, mais naka nga jàngatee cette situation des inondations yi nga xam ne nawet bu ñëw mu mel ni day gën a metti?
Xam nga inondation yi, nawet bu ñëw day gën a metti.
Maa ngi nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi subir inondation yi, di leen vraiment massawu, di wax vraiment massa coono, massa lu metti la. Man zone de captage dañ may wax bu ma wax naa dëkk ne zone de captage laa dëkk, mais zone de captage laa dëkk depuis longtemps, ba bokk naa ci ñi fa njëkk a dëkk. Partie bi ma dëkk du inondé, mais maa ngi massawu sama waa quartier. Lu metti la. Taw bi taw Dakar yëpp pratiquement day ci ñun lay fee. Buy door di buy taw nii, doo gis ndox. Après bu taw bi paree lay ndox mi ñëw. Donc yooyu metti la. Cela veut dire que am na ñaari fànn. Benn fànn bi, ñun suñu organisation, ñun Sénégal organisation, naka la ñuy tabaxee, naka la ñuy taxawee. Boo demee ci benn quartier, da ngay gis tali bi, tali mooy gën a serré fële. Amul benn tali bu respecté, alors que tali yëpp bu ñu leen déparé ay 7 mètres la ak affaire, mais gisoo ci benn tali bu ñu normal. Kuy tabax di nga jël benn mètre. Bu ñu defaree ay égout, am na affaire yooyu. Du loolu mooy responsable inondation yi, mais dina tax lu nga xam ne li may wan ay comportement la yu nga xam ne dañ ko war a te léegi fi ñu toll nii, non, dañuy changer comportement parce que changement climatique bi dafa am, parce que 660 millimètres ci Dakar te nawet ñu ngi septembre. Non, sunu réew attan, Dakar attanu ko.
Quand même.
Dakar attanu ko, même bu ñu organiser woon normal, Dakar attanu ko, surtout nag bu fekkee ne dañoo dëkk ci ay yoonu ndox. Non, attanu ko. Maintenant may wax ne lépp gouvernement bi du dégager responsable, ñu ngi taxaw, dañuy wut ay solution, parce que loolu mooy dund, loolu mooy gérer problème. Am na, am nay responsabilité. Bu ñu ko situé, xool ne dañoo même situé nañ ko, dañuy jéem a dañ ciy jàngat pour xool beneen yoon. Mais man li ma gën a jàpp te mooy inondation yi du ci ren rek lay yemee, parce que changement climatique bi dafa dem ba am ñu nga xam ne dañoo wax ne fii ak ay at adduna bi ay dëkk yu bari dañuy disparaître. Loolu nit mënu ci dara, du gouvernement mënu ci dara. Mais tey inondation yi war nañu mën a am organiser wu, par exemple que at bi su nawet bi jeexee, quartier yi ñu préparé, xam ne ni fii day inondé, ñu amay comité de veille, xool oto yi ñuy gaaree ci mbedd yi, xam xool ñiy gas mbax pax yi fii, xool ñiy sëkk fii, xool ñi nga xam ne dañuy tabax, dajale foofu ay briques, damay af yooyu yëpp ñu koy xool, di veiller à ce que waxtaan ci seen biir que ne nawet bi du ñëw affaire, et que ñun tamit ñu am commencé am comme ñëpp réew yëpp. Inondation boo amee, da ngay gis solidarité bi am ot, da ngay gis solidarité, ñëpp wàcc. Fii am nay xale, maa ngi sant xale yi nga xam ne dañuy génn di la indiquer fii moo jaar, fii moo jaar, mais dafa war a gën a yaatu.
D'accord.
D'accord.
D'accord. Maintenant nag, les changements climatiques bu nga xam ne président wax na ko, ñun du ñooy responsable, Afrique du responsable, ñun ñoo amul moyen résister, on n'a pas les moyens pour cela. Donc il faut qu'on fasse attention. Il demande à ce que la communauté, ñi nga xam ne ñooy polluer, ñu fay. Loolu c'est resté. Mais ñun tamit il faut ñu am taxawaay, parce que changement climatique bi dina am ay période yu nga xam ne dañuy dem ba taw bi dina ëpp fii, taw yu gën a rëy, nee naa dina am, mais dina dem tamit am ay période de sécheresse. Ñun taw bi moo ñu gënal sécheresse bi, mais dina am ay période. Gis nga tey fi ñu toll ni, changement climatique bi am na période yu nga xam ne am na fu nga xam ne tey fii dañoo kii, mais boo demee ay Tanzanie ci kaw foofu, sécheresse bu musul am moo fa am.
Muy
Cela veut dire que il faut que tey nit ñi bàyyi xel que ne jaww ji, que fi ñuy dund Sénégal ak fii adduna bi ñuy dund, nit taxawaayu nit daf ko yàq. Te Europe yi ñoo gën a wax, mais am na leen lu nga xam ne fii ñu li ñu wax mooy gën a yàq ci bi. Nit moo koy responsable. Cela veut dire ni ñuy taxawee, sunu taxawaay.
D'accord.
Li ñuy consommer, plastique yeeg affaire yooyu ni ñu koy consommer ak yooyu yëpp, électricité bi ni ñu koy consommer, gasoil bu baax bi, dawal oto yi. Ñëpp di dawal oto. Pays européens yi jël nañu ay dispositions que ne ko kenn ku fa am oto diesel dañ koy supprimer, électrique la ñuy dem. Mais fii oto diesel bu ñu sànni foofu, ñu jël ko fii. Ay problème la yu nga xam ne vraiment c'est beaucoup plus large que inondation yi, parce que changement de comportement lay laaj.
Mu ngoog. Alors malheureusement, monsieur le ministre, bu waxtu bi moom moo ñu dab. En tout cas, c'était un plaisir de vous ato. Merci ci ñëw bi ak itam ci tontu yi, même si da nga ñëw indaale say xeer, mais merci quand même d'être venu.
Non, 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 fii merci Khady, merci. En tout cas kontaan na. Bon, maa ngi wax ci ñëwoon naa fi pour wax, parce que fii dañ fi war a wax tamit. Parce que Sénégal ñi ñuy déglu fii tamit ay Sénégalais, te ñun li ñu yore tey ñoom ñoo ko moom, Sénégalais ko moom. Nguur du nguur tey fii Sénégal amul, en tout cas régime Macky Sall jàppewuñu ne nguur la ñu am. Xam nga, mën naa la wax benn affaire, man maa ngi ci gouvernement bi depuis 2019.
Bi ñu may jox ci gouvernement bi, benn 4x4 la bu nga xam ne présidence ñoo ñu koy abal. Gouvernement bi amuñu sax ay oto. Man sama kër laa dëkk, zone de captage, ministre yëpp foofu lañ dëkk. Non, tey ñun loolu dañ ko war a gën a feeñal. Mais dafa war a doon lu nga xam ne dañ ciy wax taxaw, parce que Sénégal fi ñu jëm ak fi ñu toll, il faut que nit ñi di gën a waxtaan. Te ñu xam ne ñii jiite Sénégal ci ay doomu sénégalais lañu, fii lañ jógee te ñeewuñu rek egg fa, peut-être seen expérience ak seen capacité. Te tey ku fi nekk tey, suba keneen mën na laa remplacer. Mais ñu xam ne li ñu bokk mooy Sénégal jëmale kanam. Bàyyi nag vraiment wax ji, nañ ko rafetal, nañ ko tax taxal, d'autant plus que am dem nañu assemblée. Ñoom ñëpp nga fa te gis nañ ne ñëpp bokk doxalin. Ku ci nekk da ngay jéem a xool naka ngay naxe waa ji. Bu ñu wax ay wax, bu ñu leen xale yi bu ñu nax ci non, nañuy jël affaire bi démocratiquement, système bi démocratique. Ku war a jiite Sénégal, Yàlla bind ko sa jë mbaa sénégalais yi jox la ko, nga ànd ak seeg moom. Mais nañu sàmm suñu réew mi ba pare respecté nag lépp li nga xam ne moo fi nekk ci institution. Loolu am importance la, parce que institution yi ñoon ñoo moo ñuy jëriñ te ñun ñoo ko fi teg.
Merci beaucoup encore, monsieur le ministre Mohamed.
Merci.
On se donne rendez-vous demain, inchallah.
Merci.
Mu ngoog, di leen di remercier également yéen ñu àndoon ak ñun doon ñu seetaan, di leen di jox rendez-vous ci seen show demain, inchallah.